Ba tey ci mbirum Ousmane Sonko la ñuy des ak kàddu yi nga xam ne ñu ngi ko sukkandikoo ci Pape Alé Niang, muy wax daal ne ak lii ñuy wax lépp moom Ousmane Sonko daal moom fii la ci taxaw. Kon bu sukkandikoo ci Pape Alé Niang daal, nee na Ousmane Sonko dafa jël dogal bu mu jël nag daal mooy fasul yéene daje kenn koo xam ne daal ku ñuy wax am médiateur la, jaar nag ci autorisation boo xam ne ministre Antoine Diome moo ko daal di jox ngir mu ñëw gisee ak moom ngir waxtaan ak moom ci jamono ji nga xam ne mi ngi koy dund. Ousmane Sonko daal dafa jàpp ne balaa ñuy wax mbirum médiation nañu wax d'abord ci naqarlu li nga xam ne jamono ji moom lañ ko def, mooy séquestration, taxaw gi taxaw ci buntu këram daal di koy barricade, teg ko mook njabootam nga xam ne mënut a génn, mënut a dugg, kenn mënu koo seet si. Mu ne daal képp ku wax mbirum médiation balaa moo wax na wax ci lii nga xam ne daal moom la ñu ko def. Mu jàpp na daal il faut képp ku bëgg def médiation digganteem ak état bi wala médiation digganteem ak li ñu ko def na naqarlu pratique yi nga xam ne daal dañ koo def te jaar na teguwul fenn. Loolu moo tax nag waaw bu ñu sukkandikoo ci Pape Alé Niang, Ousmane Sonko kon mi ngi xamal opinion nationale internationale de moom day situation yi nga xam ne jamono ji mi ngi koy dund dëkkut lu may yokk ko détermination ngir mu wéer combat bi nga xam ne ci la nekk, waaye itam jaare ko sax nag ci respecté lenn ci xale yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci combat bi. Moom day même bu nag moo def sax médiation, xanaa bu xoolee ci xale yi nga xam ne faat nañu leen ci anam doy waar yi sax day gën a nag ànd ak détermination gën a wéyal combat bi, waaye nag du wut naan day médiation kenn. Ousmane Sonko daal mi nga xamal ñëpp ne daal moom nekkul di def waxtaan ak kenn, moom daal nekkul ci médiation, média amul benn loo xam ne daal dana ko def ngir xëy na daal lii mu nekk mu génn ci. Moom daal nee na combat bi mu nekkoon na nga ca te tey la ci gën a engagé wu, te sax ñi nga xamante ne ñàkk seen bakkan ci anam doy waar nga xam ne ba fii daal amul dara loo xam ne enquête bi wane ne kat nii lañ leen faate, mu jàpp daal sax suuf du mujj fenn. Ousmane Sonko nee na mais moom nee na doxul ci médiation tey, maanaam daal waxtaanut rek ci gàttal. Képp koo xam ne daal mi ngi dox mbirum waxtaan daal bëgg jaar ci ministère de l'Intérieur, lam leen sàkku ci moom mooy nga njëkk nag naqarlu li nga xam ne ñu ngi ko koy teg ci loo xam ne tegul yoon, teg ko moom mi ak njabootam. Kàddu yi sukkandikoo ci Pape Alé Niang.